Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ah, tey teewaay bi lan moo ko waral, Xaadim?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant sëñ Muntaxa ci màggal gu rëy gii mu def ren, di sant sëñ Bass Abdou Khadre, di sant suñu buntu ci sëñ Touba, muy sëñ Modou Abi Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke borom Daaru Rahman, yàlla na Yàlla yokk leeram, saa su ci barkeem. Di nuyu ñëpp, di nuyu As Ndaw Ndukumaan laay njëkk a nuyu, sant ko, gërëm ko, doog a dugg ci waxtaan wi, waaw.
Ministre Matar Ba dañ ko wàccee, mais biñ ko wàccee coow li daa bari.
Waaw, xam nga, c'est la première fois ma ñëw ci ay passation de service. Ba ma juddoo ba tey maa ngi koy doog a def, ndax jëmm ji muy Matar moo ko waral. Dafa nekk nit koo xamante ni président nekk naa ak moom mais xamu ko. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Macky Sall xamul Matar Ba.
Billahi wallahi tallaahi, barki Sëriñ Fallu Mbàkke, man du ma waxantu.
Te mu fexe mu nekk maire, jox ko ministère des
Li ma la wax, nit ki di nga ko jox lépp te doo ko xam. Xam nga. Ndax Macky Sall ñun ñëpp ñëpp ko bëgg, ndax liggéey ku ne liggéeyul waxoo dëgg. Mais nag Macky, damaa yaakaar ni daal li ñuy wax mystique ci wàllu làmb da koo xaw a jàpp tuuti.
Mbaa dañ ko sëriñtu?
Non, dafa am ñoo xamante ne dañu xaw a laal tuuti Macky Sall. Ndax Macky Sall, barki Serigne Fallou Mbacké, Matar Ba moo nekkoon tuuru APR.
Ah Xaadim, yaa ngi wax lu garaaw de.
Macky Matar Ba moo nekkoon tuuru APR. Man mi Macky Sall tax nañu saaga ma.
Yow mii?
Waaw, Macky Sall, gis ngeen heure bu ma waxee ak yéen tudd Macky Sall gërëm ko, am na ñoo xam du leen neex.
Kon mbaadu xamb ya Macky da koo tuur wala?
C'est-à-dire dama lay wax benn affaire tey. Matar Ba nekk na fi ba jóge fi, kenn jéppiwu ko. Wax ma lu Matar Ba ma sa wax ci lu ñaaw. Wax ma lu Matar Ba ma sa def ci lu ñaaw. 8 ans nga def ko ci service. 8 at du 8 weer de. Nga nekk fi. Sport bépp nga boole leen, benn jour ma sa jooy prime de match. Wax leen yéen a ngi fi. Coupe d'Afrique dañ daan dem ba téye coupe bi nii, duñ xam lu ñu gagné. Matar Ba ñëw tojol équipe bi, indi fi coupe d'Afrique. Ñu ne déet, nga dem coupe du monde dans 3 mois di ko liggéey, dans 2 mois nga koy liggéey ak sa staff. Président def njombe lu rëy lii. Conséquence bi ci kanam lay ne.
Waaye Xaadim, déet waay, bul wax lii.
Sëñ Fallou Mbacké, bu amul conséquence ma tudd Jean.
Bu amul conséquence.
Ma tudd Jean, barki sëñ Fallou Mbacké, billahi wallahi tallahi, barki Sëriñ Fallou Mbacké.
Xaadim, ñaanal mu bañ am conséquence.
Matar Ba yorul sama dépasse. Yorul sama kër. Mais Yàlla boole nañu woon ak sëñ Touba. Ma gis ci moom ak jullit ak taalibe ak respecté doomu aadama yëpp. Yéen presse bi xam ngeen ni Matar Ba, waxuma mbër yi rek de. Sport bi yëpp Matar da koo téye ci loxoom. Ay muuma sax gagné nañ fi coupe.
Ay muuma.
Dafay mas a am. Waaw, dafay mas a am. Yéen yàgg ngeen a dégg ay El Hadj Diouf mi, El Hadj Diouf joueur international di ka ay prime. Ba Matar Ba toogee ba léegi yéen a gis joueur bu mas a kaas prime. Mais ba ma xamee ne affaire bi am na impact, ñi mi ngi bëgg a dal ci Matar Ba. Damaa gis joueur yi nekk ci kaw, suñu joueur yi. Ñii di gaañu, ñii amatuñ équipe, ñi Sadio Mané suñu fierté kañ la gëj a dugal.
Ah, kon yow maanaam yow ba nga gisee ñoom Bamba Dieng dem bay transfert ñu refusé ko, ñii gaañu fii, Idrissa Gana Gueye jógee Paris dem Everton, Sadio de jógee Liverpool, kon daal yow booba nga sant.
Ak joueur boobu doon def test te mujjul arrivé.
Waaw, mooy Bamba Dieng.
Waaw, kon nga xam ne ñooñu ñooy yaakaaru Sénégal. Dafa am loo C'est que dafa am loo xamante bu ko Yàlla def, su waaw, su ko Yàlla def, su ko Yàlla di def, ah, ñaan guy fausé, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
xamante kon yow boobu nga sentir affaire bi.
Lépp nag sport la, lépp nag sport la. Ñu ngi ñaanal gan gi fi ne, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko lépp ci barke Sëñ Touba, ndax Matar Ba moo toll noonu quoi. Il est le vainqueur.
Maanaam waa lamb tey lu ñu mën a xaar ci Yankhoba Diattara?
Ah déet, li ci kanam rawuli bët, ndax football ak lamb ak sport yëpp sport la.
Waaw, basket.
Waaw, mais nag mais Matar Ba ku ne xam na fi mu yóbbu lamb. Ba mu ñëwee ci lamb ba léegi lamb dafa avancé. Xam nga lu mbëri kaas, lu mbëri soxla mu dindi ko. CNG bu ñëwee bëgguñu kii mu dindi ko. Kon ñi ngi ñaan Matar Ba demam gi Yàlla na doon jàmmam, ki fi toog it Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm, mais impact moom mënta ñàkk ci affaire bi. Oui, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Waaw, parce que ku mel ni Lirou Diane fan yee seetaan naa ko sax mu xaw a dal ci kaw Matar Ba ak yu mel ni kii noonu. Xam na ne daal maanaam wala boog sax Dal ci kaw Bira Sène ak CNG.
Waaw, xam nga man Lirou Diane du ma ko tontu. Lirou Diane dootuma ko tontu. Non, Lirou Diane dootuma ko tontu.
Lu tax?
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Lu tax?
Dootuma ko wax dara. Billahi wallahi tallahi, dootuma ko am dara lu ma koy wax. Mais bis ma waxatee dara, doom dina neex ndeyam.
Déet waay.
Barke Serigne Fallou Mbacke ak màggal gi ma jógee.
Xaadim, bul tëkku.
Non, dootuma ko wax dara. Mais bis non dewuy ma. Esprit de dépassement nit da koy am. Esprit de dépassement nit da koy am. Xam nga, mais bis ci kanam tuuti moom dina xam tooñ yi may tooñ, man du ma moromam ci kanam.
Moom Lirou Diane.
Waaw. Barke Sëñ Tuubaa Mbacke, kenn du ma tooñ.
Tëkku Lirou de.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa Mbacke. Non, dafa am loo xamante ni dañ ko war a dépassé. Xam nga lii lépp Matar Ba ko waral, gis nga ni mu yëngoo.
Waaw, coow li de bëri na fi.
Li musu fi am.
Déggal coow li ci.
Ñaata ministre lañ wàcce ci nguuru Macky Sall?
Waaw, bii nii bëri na de.
Est-ce que yeneen ñi dégg moom coow? Kon dañoo wàcce wàlliyu ministre lañ wàcce.
Wulli sax a ngeen di arrangé.
Waaw, wulli wàlliyu ministre.
Góor gi sax
Waaw, wàlliyu ministre buñ ko wàccee.
Waaw.
Ñi lay defee, il faut que mu am pak. Waaw. Waaw, xam nga moo lay wan ni Adduna il faut que nii la, il faut que ñuy bëgg la, ñuy bañ la.
Waaw.
Serigne Touba Yàlla moo nu bind sax, mais am na ñoo xam gëmuñu ko. Waaye nag ñiy wax lépp lépp lépp. Man Xaadim maa leen wax, ci kanam dañ tëj seen gémmiñ.
Xaadim Ndiaye wax loolu. Madou Wulli, wulli day wulli, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay bu baax Babacar, di nuyu ñëpp. Sit yëpp, yéen ñëpp maa leen di ziar bu baax a baax. Madoune, maa leen bëggee yéen ñëpp waa.
Mu mel ni tey wulli, passation de service yàgg na am, waaye bu mel ni bu tey bii moom daa mel dafa rax.
Non, il faut mu rax parce que ki nu fi jële moo toll noonu. Keroog wax naa ko téléphone, ma ne ko Matar il a mérite parce que depuis l'indépendance mosuma fàttaliku ministre ñu wàcce ko coow li am. Ministre bu ne wàcc na fi. Premier ministre wàcc na sax, premier ministre. Wàcce président assemblée. Mais coow li waa Sénégal coow mosta am ci ministre. Moom nag moo ko liggéey, nit ku baax la. Vraiment nit kuy déglu, man sama xarit la, sama papa la. Keroog bag dem naa këram, ñu waxtaan lu bare bare bare, di ko encouragé, di ko xamal ne ko lii ndam la, lii mooy victoire. Xam nga victoire mooy lan? Nga liggéey liggéey bu am solo, ñu wàcce la, dëkk bi yëpp naqarlu ko, dëkk bi yëpp Sénégal laa wax, ñëpp naqarlu ko, amul pouvoir, amul opposition, ñëpp ne waru woon a wàcc, waru woon a wàcc. Loolu rek mooy victoire.
Mais lu ko may loolu?
Liggéey. Ñu bari ñu ngi naan Matar il travaille bien, il travaille la lutte. Depuis Macky Sall ne fi, amul benn ministère bu mel ni Matar Ba, te dootu fi am, barke Sëñ Saliou. Ci déglu, ouvert, boo ko woowee mu jël la. Gis nga ministre du jox-jox, xam la la yëg-yëg la ak ouverture. Matar soo ko woowee mu jël la, boo demee ne audience mu ñëw, yéen ñi ñëpp mu yow Lamine, monde de la lutte, ban ministère leen mos a recevoir? Amul, kenn mosu naa recevoir.
Consulté nañu fii moom.
Jeex na ci yéen nag, dootu ngeen laal ministre.
Déet waay, waaye wulli nag bul waxati lii.
Dootu ngeen gis ministre des sports.
Gis ministre ñu.
Ci àddina.
Ah, Yankhoba Diattara kay, ah déet, Yankhoba dina ubbi buntam de.
Ci télé. Moo ko war. Man nag vraiment dama personne xam naa ko depuis mu nekk maire Thiès.
Ah, Yankhoba.
Waaw, bi mu nekkee premier adjoint Thiès xam naa ko.
Premier adjoint maire.
Maa ngi numéro am, sama waay la. Di ko laax, li ma koy lancé appel mooy na ouvert na, lii rek war na koo yokk ngoora mu béy xuloo yi muy xuloo. Gis nga ministre des sports, doo nekk opposition, doo nekk pouvoir, ñëpp ngay boole. Buy xas opposition, non, dañ dégg ma déglu. Ministre buy xas opposant, buy xas kenn, parce que sport bi am na opposition, am na pouvoir. Ministre bi ñu ko jox Yankhoba du ministre daga sante wala xuloo wala xeex.
Da ngay jéem a dajale.
Ministre sport, xam nga sportif mooy sportif.
Tàggat yaram.
Tàggat yaram, ñëpp booloo, ñëpp benn, parce que am na ñoo xam ne ay suyel lañu, ñu ci opposant yi. Am na ay mbër yu ne ci opposant yi yu bëree bëri. Man moom pouvoir laa, du ma ko ne. Man Djib Thiaw laa, maire laa, du ma ko ne pouvoir laa. Mais nag ñun ñëpp opposition pouvoir na boole yemale ñëpp. Fii aussi am na daas. Daas bi moom bu ko kenn laal ma dul.
Ah.
Mamadou Ngom ñaa moom bu ko Macky laalee. Daas Bu fi jógee dëkk bi toj.
du fi jóge. Bu fi Waaw.
Daas bi ne fii. Ngom ñaa bu ko kenn laal.
Déet waay, ku ko laal?
Ku ko laal ma digaale ko ak yow.
Ah.
Lat Diop ku ko laal réew mi takk. Macky attention, Macky ñetti yoon laa la woo.
Ah.
Buy laal Lat Diop.
Ak kan?
Buy laal Pape Modou Fall.
Ak kan?
Buy laal Mamadou Ngom ñaa mi ne fi daas.
Bu réew mi toj de voilà.
Troisième la.
15 mois moo des. Na gaa yi liggéey. Di lancer appel na gaa yi liggéey parce que 15 mois moo fi des.
Waaw, 15 weer.
Nañu waxante dëgg.
Waaw.
15 mois moo des.
Waaw.
Nañu liggéey ah.
Buñ ko deful?
Sénégal yi wàcce.
Wàcce.
Waaw, Sénégal yi yéegal ñooy wàcce.
Waaw.
15 mois yi fi des.
Waaw.
Nañu liggéey réew mi. Macky wax na ko keroog.
Waaw.
Nan wàññi dun gi, wàññi luyaas bi.
Waaw.
Wàññi lépp loo xam ne Soxla nañu ko.
Sénégal soxla.
Sport bi aussi, nan nu gën a jàppale.
Waaw.
Yankhoba na gën a ouvert. Di déglu, di recevoir nit ñi, di wuyu téléphone yi, te bay xuloo bi, bay xas bi.
Mu bàyyi xuloo be xas bi.
Waaw, ñu ne ñëpp nekk benn, ñëpp benn lañu. Sport da ngay way nu ñëpp ay sportif. Sportif mooy sport. Buy xuloo, buy xeex. Matar Ba kenn mësu koo gis mu xuloo. Kenn mësu koo gis mu xas. Kenn mësu koo gis mu wax lu ñaaw. Yankhoba bu ñëwee na mel ni moom, ñun ñëpp na ci moom. Parce que man so ko rek xam naa ko bu baax, moom laa jëkk xam ne Matar Ba.
Matar.
Oui.
Dëgg la.
Yankhoba laa jëkk xam ni Matar. Bi mu ne premier adjoint maire Thiès, dama fa doon dem, mu ne sama xarit. Fan yee passé dem naa Thiès këram. Di ko lancer appel na ouvert.
Kon kay yow war ngaa nekk conseiller.
Bu bëggee de.
Ah.
Bu bëggee ma ne conseil, bu bëggul sama fou de ça. Waaw.
Mais Modou nee na ndax doo ko conseiller troisième mandat, xam nga Modou lu ne noo koy wax.
Troisième mandat, ku ko fi ji, ku ko ci wax fii ba nu jàpp la. Sénégal yi ni ñu xiifee, Sénégal yii ma gis.
Ah.
Troisième ma trois ataaya sax léegi deuxième lay yem.
Déet waay, war nga sax, déet, war nga moom am na troisième.
Ataaya deuxième lay ah.
Ko mu neex nga ataaya ba troisième moom ataaya.
Kon du fort de.
Da nga koy def bu yolom.
Day yolom.
Ah. Wulee ngi noonu.
Aywa.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.